Allahu akbar. Allah. Allah. Bisu salaatu ala nabi ñoo ngi ko jagleel genn xasida bu ñuy wax muqaddamatul xidma. Ñoo am tuuti rek ci sunu ñàkk xam-xam luñ ciy wax. Xasida la bu nga xam ne boroom moo ni suñ ko dindee ci liggéeyam bi lu ci des jaratu ko dem géej. Loolu rek dafa am lu rëy lu mu ci wax. Nag ñetti xaqaa'iq yooyu yëpp ñaar la yu tàbbi ci benn muy benn mi ngi ci biir muqaddimatul xidma. Waaw. Salaatu bi nga xam ne Ahmad la ci sëñ bi wax, foofu soo ci demee xaqiqatul ahmadiyya mooy ci dox. Am na salaat bu nga xam ne Muhammad la ci sëñ bi wax, foofu xaqiqatul muhammadiya la. Lam yulaad. Tey soo ñëwee fekk fu ñu gis nga foo gis ñu def fa statue bëre bu ijaaba la, jaare ko ci xasbunallahu ni'mal wakiil dana ko am incha allah. Saa yooyu dem ci liggéey sa bërëbu liggéeykaay nga fay dugg di wax xasbunallahu ni'mal wakiil benn yoon, bërëb boobu kenn la fa dàq mukk, donte da nga fa def njombe, kenn la fa dàq incha allah. Soxna su nekk ci këram saa yu yeew wax xasbunallahu ni'mal wakiil benn yoon, kenn du ko fase. Soo demee ba fees del nag sooy jóg da ngay bàkk suñu borom, doo jóg boobu foofu dem, day wax yaa huwa, yaa man laa huwa illa huwa, yaa man laa ilaha illa huwa, yaa samad. Allahu akbar. Allah. Allah. Yow.